Laata ñuy tëj, Fissel.
Fissel Mbadane.
Waaw, moom.
Fissel ou Mbane? Non, non, non.
Mooy Ak Fimela la, waaw, mooy fi nga am Problème ak voilà, ak le chef de village là.
Fimela. Simal.
Lan moo doon problème bi?
Nee na kenn du ma photo.
Kenn du la photo.
Kenn du ma photo su may voté. Iñaan na, iñaan, iñaan. Xam nga la may problème ak chef de village bi?
Waaw.
Xam man dama dëkk si booru géej, 1000 mètres carrés. Sama yaay moom a ko séddee.
1000 mètres carrés.
1000 mètres carrés si booru géej gi maa ko am kay. Soo ñëwee ma jox la nekk nga tëdd nelaw. Te ma fierté Simal moo ko te ma 100 chambres laa fay tabax, 100 hôtel laa fay tabax. Pareegul parce que sama propre moyen laa koy tabaxee. Géej gi nag di yéeg, man dama tóoj béton armé laa tabaxee sama kër. Xam nga béton armé mu cher, 20 mètres cubes bi 400 et quelques mille la doon jar en 2013, yéeg na. Kon bi may def fondation, dama ko tóoj pour ndox bi su feesee du dugg si kër gi. Mais ndox bi su feesee tamit du dugg si kër gi. Mu amoon ay teen yoo xam ne sirènes yi bu yàgg ba Senghor woy bu muy wax les, xam nga am na benn poème bu muy woy les sirènes. Sama kër la ne. Yàlla loola dogal. Léegi teen boobu ndox naturel la. Ma ñëw di ko agrandir, di ko protéger. Gars yi jóg ne duma ko fi defee. May ñëw di nettoyer poubelle bi nekk ci géej gi, ñu may xeex parce que dama ñëw pour liggéey, pour nettoyer devant chez moi. Defalu ma ko kenn, sama bopp laa ko defara. Sama devanture kër, bras de mer bu fa jaar su tilimee dama koy nettoyer. Man ak maa jot Diouf ñoo ko nettoyer, di dindi saleté ba fa ne ak gardien yi fa ne. Ma jël brique, ñu ne mi ngi tabax ci géej gi, commencé saaga, ma porté ko plainte gendarmerie. Le fait que mu recevoir une plainte de la gendarmerie, loolu du ko mu sobal en tant que chef de semi chef de village, parce que papa moo doon chef de village, voté remplacé gu ñu ko, mu téye cachet yi. Mu nul supporté Ndella Madior. Local yi ñëw, ma ñëw voté ji, ñu ne ma kenn ma photo. Ma ànd ak presse, ñu ne presse du dugg. Kon léegi je aw ma kenn. Man en tant que candidate si local yi, kenn du ma photo, kenn du ma vidéo. Xam nga loolu provocation la. Boobu je suis pas partie avec mon garde du corps. Dama oyofaloon affaire yi quoi. Chauffeur la àndal ak quelques journalistes, ñu dem voté ji tranquillement, ñu ne kenn du fi dugg. Loolu du provocation. Ñu ñëwati waat législative yi, même scénario bi yoon. Ma ñëw ak sama garde du corps, mu ne kenn du ko jël photo. J'envoie un texto au ministre de l'Intérieur, mais j'étais tellement agitée, ma foog ne envoyé naa message, fekk message bi sa demul. Commandant de brigade am kenn ku ma passe, benn gendarme yu ma passe, donc moo géré gendarme yi fa nekkoon. Ñu ne Ndella, on va régler le problème, on va te prendre en photo. Ñu ne nag mu ne du Ndella Madior du am raison si man.
Mais pourquoi mu ne kenn du la photo?
Laaj ko réew.
Mosu leen am problème yéen ñaar ah?
Mooy problème la wax, maa ngi am naa place.
Mais ba ngay photo ñu ne duñ la photo, loolu moom doy na war ah.
Loolu moo am.
Est-ce que action yi ngay def
Xam nga su fekkoon da nga ko doon ak su fekkoon da nga koy nettali rek. Mais vidéo yaa ngi fi. Nee na kenn du ma photo.
Loolu jaay doole la ah.
Jaay doole, kenn du ma photo. Ñu naan déet waa, il est de Benno Bokk Yaakaar. Les femmes de Benno Bokk Yaakaar ñu si bëri. Xam nga sama kër dama fa bàyyi une station de radio, bàyyi fa benn gardien, quelques animateurs, pas beaucoup, parce que dama wàcc, war a wàcc, dama war a réinstaller waat Simal FM ndax dafa am réflexion si antenne yi. Kon il faut que ma dindiwaat lépp, defaraat. Kon fulaalu ma ko bu baax, yokk ma sa puissance émetteur bi def, mënuma fa def 1 kilo parce que day am réflexion. Les femmes de Simal, yenn yi waa Benno ñu bëgg di yendu si kër ga, ba su ma ñëwee dama mën a dugg sa si kër gi. Keroog jooju ñëpp laa dàq si biti, ku ne na yem sa kër. Dam du mer sa moo tax ma wax ko lu logique. Mun loo nekk benn Bokk Yaakaar di xeex Ndella Madior, di ma xeex ba si conseil municipal bi, bugg a yendu sama kër. Su ma duggee ñu ne dugg na, su ma génnee ñu ne génn na. Seen espionnage yooyu nañ ko def seen kër. Loolu laa joteeg ñoom. Ku ne na toog seen kër. Ñoom par jalousie, ah, par jalousie, ah, ñu ne kenn du ma photo. Le fait que mu jël sama bulletin de vote dugal ko, ne image boobu iñaane nañ ma ko mu am pour ñu dëggal de partout dans le monde que effectivement Ndella Simal lay voté, présidentielle bi Simal lay voté. Bu boobaa dinaa ñëw ak 10 garde du corps ak RFI ak France 24, 10. Loolu la ñuy waajal.
Maa la wax lii.
Ak Sunugal 24 tamit.
Sunugal 24 nga ngeen di ñëw, parce que yéen laa njëkk a accordé affaire bi, wax leen ko. Ñii dañoo yabaate. Dégg naa kenn dugg tegatu fa tànk. Kenn déggu tegu tànk sama kër. Je suis chez moi et je suis une Simaloise. Elle m'a dit que tu n'es pas Simaloise. Ma ne ko li ma tabax sama kër de, yow tabaxuloo ko su kër. Loolu la nakari. Gasal sa kàmb nga dugg. Ñu ne Ndella dafa bëri histoire. Dama ñëw investir, nekk conseillère municipal. Fal fi mu laa su ma ñëwee du ma nuyu kenn ndax bëri faa noonu, parce que elle est une tubaab, elle est née à Centenaire à Dakar, daf ñuy jaay tubaab, dafa yow tabax ay immeuble fi bëgg a tabax, ñun ay néegu taax la ñu xam. Ma ne tax naa da ñëpp fas jom. Simal da ñëpp a ngi tabax. Dañ ma waroon encouragé ne dañ ma xeex. Ñu ngi xeex na ko mën a fayu. Ñu ngi xeexal ko mun a fayu, candidate à la présidentielle qui va venir avec son staff pour voter à Simal.
Yaa ngi wut candidat ba pare di coow yi tamit, est-ce que du la yàqal?
Ma ne day gën a yokku.
Foofu nga war a am base tamit, foofu nga war a am base.
Voilà quoi.
Du sama base kese, non, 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 du sama base kese. Non, je suis de Tataguine, je suis de Fatick, je suis de Sagne, je suis du Sine. Aw ma fa benn sens interdit de par mon sang. Kenn mënu ko teggi. Loolu ma ne ko dëmm yi, dëmm yi di ñu bëgg Ndella Madior. Ku ma xeex dëmm nga.
Loolu mooy lan?
Ma ne dëmm yi, ku ma xeex dëmm nga, loolu laa wax te maa tey wax ko. Ku ma xeex si zone boobu, dëmm nga, sa maam dëmm nga.
Lu tax?
Parce que dëmm yi ñooy bañ Ndella Madior. Ñun dugub ak soow la nga xam.
Non, li nga wax Ndella tegoo ko fenn nag.
Dëmm yi ñooy bañ Ndella Madior, maa la wax lii. Siin ku ma fa bañ dëmm, dëmm nga.
Nar nañ am président bu pànk ah kii suñ ko.
Ku ma fa xeex dëmm nga, sa maam dëmm nga. Ndax ku baax rek la, man dama baax. Ñëw investir, ku tudd Simal tey, Ndella Madior moo tax ñëpp xam Simal. Du Fissel Mbadane. Simal.
Simal.
De Fimela, 16 villages Fimela, Ndella Madior moo tax ñu xam ko. Loolu la Yàlla dogal. Sama papa jànge fa, Lat Garang Njaay dalaloon ko. Sama nekk surtout Buur Siin, su amee ñu mu naqari dina naqari dëmm yi. Jaam yëg dëmm yi lay naqari. Wax boobu, wax bu sauver, bu vulgaire bii.
Wax bu sori la.
Wax bu vulgaire bii rek nga mën a wax pour ñu mun laa dégg. Dëmm yi rek ñoo ma mën a bañ kese.
Mais ci kii wut président tamit, ndax wax ju wax jooju tamit war waxal la.
Dëmm yi ñoo ma mën a bañ. Ñun suñu maam ay noble lañu woon te nekkoon ay buur. Kon suñu bëggee ñëw nag inverse bëgg a am, ñu ne kii du voto fii, kii dina fi voté waaye kenn du ko photo. Ay dëmm ngeen.
Tooñ la. Mahfous.
Ñu bàyyi ko mu.
Lekkkatu nit yi de dina ma yàbbi. Dina ma yàbbi de.
Voilà.
Dina ma yàbbi parce que ñun xamuñ dara du bëgg dur soow. Di ko wax nag ñëpp di dégg. Wax bi nekk wax bu xóot. Ñun lekk ñu nit, ay nit njaay lañu ñoo xam ne dugub ak soow li nga xew. Siin la ñuy daagoo num ñu neexee. Benno Bokk Yaakaar suñu amoon jom, fraise boobu laa, suñu amoon jom di leen ma rusee Madior Diouf bii leen votel di saañ. Wax bu xóot lay wax, nekkuma Dakar de. Maa ngi xeex siin. Waaw, xeex bu métti sax, ndax sama place laa nekk.
Looy xeex siin? Ban problème nga am foofu ba?
Oh non, dafa am ñoo xam ne dañ ma ko bugg a bañal, dañ ma ko bugg a bañal te ma nekk doomu Madior Diouf ak Juma Fay, surtout Buur Sine ak surtout ñi kaxate Senghor ak surtout ñi kaxate kii Fay, Salmon Faye.
Salmon Faye.
Kon kooku gan yi nekk si dëkk bi mun nañ ma ful, man kenn mënu maa suul di. Macky Sall dañ koy béy Fatick. Sama maam moo sànc Fatick, duggin mi den moo sànc Fatick. Suñu ñàkkee fayda ñun nag ba see tukulóor di ñëw nekk maire Fatick, y a problème entre les séeréer, parce que tukulóor ñoo gën a solidaire que séeréer yi. Loolu nag ñun doomu séeréer yi, doomu siin yi, moom la ñuy réglé, nanguwaat suñu siin. Ku ñëw fekk ma fa mu ubbi la kër nga dugg. Xam nga man dama def xeexu nandite, damaa ñëw tabax, kenn du ne kii dëkku fi, parce que maa fa gën a rëy la kër.
Mais loolu li nga brèche bi nga tijji ni, est-ce que du indi confusion diggante séeréer ak tukulóor, affaire yooyu noonu?
Tukulóor yi dañoo mus a nekk suñu jaam, ñoom amuñu lu ñu wax. Dañoo mus a nekk suñu jaam, ñu nekk seen buur.
Dañ leen koy kale.
Ku dugg suñu diggante yaa ciy des.
Waaw, dañ leen koy kale quoi.
Ku dugg suñu diggante yaa ci des. Dañoo mus a nekk suñu jaam, suñu jaam lañu. Ñun cousin yu joolaa lañu. Su ma demee Casamance damay daago nu ma neexee. Waaye tukulóor yi dañu mus a nekk jaamu séeréer.
Non, séeréer mooy jaamu tukulóor.
Mais non.
Séeréer mooy jaamu tukulóor.
Ki en tout cas ñu ngi koy ñëw, ku nekk da ko jox.
Non, séeréer mooy jaamu tukulóor, ah séeréer mooy jaamu.
Macky Sall sama jaam la.
Sa jaam la.
Man maay buuram. Kenn mënu si ko weddi. Ñu héberger ko fële Fatick. Man sama maam sànc dugg santé Fatick, maam fa kër. Attention ah. Dama am kër Fatick.
Bi ma war a tabax nag, ñëpp dinañ ko gis. Waaw, awma sens interdit dans le Sine. Kon kenn du ma fa génne, kenn du ma fa xeex. Ku ne kenn du la photo jour vote, da ngay wax da nga ma bett. Waaye soo ma bettulee de, di nga xam ne gaynde dëgg mooy ñëw tey photo wu ji nag.
Mais mu
Da ngay bañ a voté.
Photo.
Bañ a photo, ànd ak naa ay nit ñu photo vidéo si fenêtre la ngi jaar, fenêtre yi.
La ñu dugg.
Ñu taxaw si buntu yi ne kenn du benn journaliste du dugg. Jaral na leen lool de. Vidéo yaa nga fa, ñu taxaw ne kenn du dugg, kenn du ko photo.
Moom teguñu ko fenn.
Teguñu ko fenn.
Photo nañu moom vraiment.
Ñëpp photo nañu.
Moom vraiment moom.
Ñu ne Ndella du photo.
Ku mu neex moom sa bureau de vote nga photo fa nag.
Vraiment.
Vraiment loolu moom.
Voilà, loolu lañ ma def.
Loolu moom
Le directeur d'école ñoo ne leen elle a raison, bàyyi leen ko mu photo wu. Ñu ne du photo wu.
Ah oui.
Ma ne ah bon, 24 2024 dina gën a saf, ndax on va empêcher la candidate à la présidentielle de se photographier dans son bureau de vote. Elle va venir avec une équipe. Fa la film bi gën a neexee, ñëppay daw nag. Boobaa da nga du sa siéger parce que je porte plainte. Lax lañu ma def nii. Dootu ñetteel ñaar na. Waaye on dit jamais 203. Il faut que la gendarmerie règle ce problème. Su ko defee jour élection dinaa ñëw voter tranquillement, taluma xuloo, taluma xeex, jël sama bulletin de vote, ñu photo ba àddina bi di gis, ñu war a wërale ko France 24 kan 2012 ni ñu ko defee woon. Xam nga 2012 foo taal France 24 maa fa nekkoon. 2024 loolu may amati. Loolu de moom loolu lañ ma doon xañ pour nit ñi ne ah kon Ndella Madior fii lay voté, voté tout point E, parce que dañ leen ko sant. Benno Bokk Yaakaar bokk na si ñu ko leen ko sant, ndax conseil Benno Bokk Yaakaar ñoo taxoon foofu di ma xaar. Xeex bi loolu ma tax ma ne ndax di nga dem kii, mais ñoom Macky Sall, je n'ai rien contre eux, mais c'est l'entourage ñoo may xeex. Bugg ñu ma dugg. Moo tax bu ma meree si bi ñu demee ba ngeen déposer recours, ba ma dem fekki naturellement la mouvance présidentielle, su ma ñëwee ñëppay tiit. Je dérange. Depuis que j'ai dit que le président de la République, c'est le mari de toutes les femmes sénégalaises, lu muy jàppalee Marème Faye Sall noonu la war a jàppalee ñeneen. Ñu ne acca.
Dañ la cee mere.
Dégg ma see mere mere bu métti.
Wax ju ëpp la woon nag.
Du benn wax bu Te benn wax la dégg dégg la laaj.
ëpp.
Loolu dama ko sagal. Ko sagal de. Yow tam buur Siin su waxee jaamam mooy le mari de toutes les femmes, kooku war a daw ba fat. Waaw, war a daw ba fat. Dama ko sagaloon, gars yi gisee wuñu ko noonu, ñu feeñ leen. Daf ma tere dund, daf ma tere dund. Lan la Viviane di wuy? Terewu ma dund de man. Teg leen ndax daf nga tere dund, teg leen, tegi leen ak daf nga tere dund Viviane. Terewu ma dund de. Ñu ngi terewuñu dund.
Am nañ gan moom.
Bu mag.
Dëgg la.
Tey am nañ gan moom.
La ilaaha illallah, xeex bi dafa métti de. Dañ may xeex laa wax. Mouvement présidentiel bëgguñu sama yëndu leen ba di dugg foofu. Moo tax ma ne du musa am. 15 mois la ngi dese, dañuy dem te ñu abal ñu dugg.
Ndella ñëw.
Ndella ñëw avec une coalition ou présidente. Su ma nekkulee présidente, damay nekk ci benn coalition boo xam dama leen jàppale deuxième tour, ñu sédd ma comme ni ñu war a sédd ñëpp ci dëkk bi. Loolay yoon, loolay yoon. Vous êtes à combien de vues?
On est à 1000.
Mi ngi yëngu.
On est à 1800.
Waaw, c'est Ndella. La ilaha illallah.
D'accord, donc ñu ngi ci cëppaandaw émission bi. Xanaa ñu bàyyi la rek nga def sa mot de la fin.
Merci. Donc je veux que daal qu'on respecte les femmes. Jigéen bu fi jóg pour nekk candidat à la présidentielle, bàyyi leen ko mu jaar mu xuus xuus yoonam. Na xuus yoonam. Lu ko Yàlla jox, mu xam ne lii la ko mérité. Lu gën a bon mooy toog ba nga jéem dara. Man, j'ai le mérite de dire je suis candidate à la présidentielle. Quel est le problème? Si je suis candidat à la présidentielle, on doit m'encourager. Ku ma bëgg a jàppale nga jàppale ma, ku ma bëgg a jàppale ma nga may ma jàmm te nga jàppale koo gëm. Su ko defee fu ñu nit di campagne, dinañ ko campagne. Léegi campagne moo yomb. Maa ngi nii, maa ngi campagne si Sunugal 24.net, maa ngi campagne, maa ngi campagne di Sénégal yëpp xam nañ candidate à la présidentielle à truc TFM. Barke Dembo Ndiaye, maa ngi doon def si cere bi, wax ko je suis candidate à la présidentielle. Dégg nga wax ji? Kon bravo Ndella, li nga war a wax,